Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdu huwa mathun bi kulli kamalin wala yastahiquhu ala alxaqiqati xayrullahi. Rabbil alamin huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa musli ahwalihim xaalan wa maalan fadlan minhu la wujuban alayhi. Arrahmani rahmatuhu aama li ibadil muminina wal kafirina fi dunya, rahimi rahmatuhu xaasa li ibadil muminina fi l axar. Maliki yawmi ddin, anta maliku l yawmi allazi la yanfau fi ila ddin yawmul axar. Iyyaka na'budu ay laka na'budu wa iyyaka nasta'inu ay natlubu minka al awna. Ihdina sirata al mustaqim ay waffiqna ma'a sirata al mustaqim, tariqatu ilmi wal huda la tariqa al jahli wal hawa. Sirata allazina an'amta alayhim ay waffiqna ma'aha bi kamalil iman, kamalil anbiya wal awliya'i, ghayril maghdubi alayhim kal yahudi wan nasara wala daalina yaxumu adda lahum la an tarhida ila tariqi dalala. Amin ya rahmanu ya rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin rasulillah sayyidi ahli dunya wa ahli axar wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala ki jotaay bu màgg bu tedd bii ñu jotaayu ngir waxtaanee jëmm ju màgg ju tedd ju kawe, muy jëmmi Cheikh xinaa rajaina Cheikh Salihul Mbakki nafaana allahu barakatihi. Ñuy nuyu mbooloo mépp nag, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke ak mbokkam yépp ak mboolem cheikh yi ak Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Jëmb ak mboolem cheikh yi Serigne Touba yépp ak mboolem murid yi dëggal yépp. Di ñaan Yàlla yàggal nu fi te wéral nu te saxal nu ci lim bëgg moom sëriñ bi te meloon nu ni nga xam ne moom la bëgg. Sëriñ Saaliwu nag, ku ne xam na ne jëmm la joo xam ne Sëriñ Touba ko fàggu. Ginnaaw bi nga xamante ni dem na ba ab liggéeyam yegg ca ama Cheikh Nabil Karam, la toog ñaan Yàlla ne ko dafay ñaan Yàlla jëmm joo xam ne dafa bëgg Yàlla mottali liggéeyam boobu ci moom, muy koo xam ne dana ko mën a yeesalal yoonam wi. Sëriñ Tuubaa bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla xad daha laa xad laahu an yarsuquhu waladan saalihan. Dafa ñaan Yàlla wërsëgal ko doom joo xam ne saalixa lay doon, ku baax, ku mat. Yu jaddidu laaha bihi diinu wal umurihi, Yàlla di yeesal ci moom diine ji ak mbiri sëriñ bi, mu war koo yeesal. Mu ñaan ko Yàlla te xasidaam ga nga xamante ni talibi sawjati saaliha la ko tudde, nga xam ne boo demee ci biir ci xasida ga day wax ne ku bëgg soxna su baax sa boo ko dee jàng da nga ko am. Mu ne soxli bi jaayihi wuludan mun jiba talidu aarifan, tàmbale ko alhamdulillahi lazi xat jaadali bi ma bi chakartu min naayili. Bi Yàlla nangoo ñaanam nag, ki la woo jàmbaar ja maam Thierno Ibra Faty ngir mu wëral ko ci Ceyeen soxna soosu nga xam ne moom la ko Yàlla dig ne moo mën a feeñal jëmm ju màgg ju tedd ji, muy soxna Faat Jaxate. Bi Sëriñ Tuubaa demee te def fi li mu def, xam ne bi muy ñëw jamono li yonent bi wax ne diinu badaa xariban fa sa yaudu xariban fa tuuba li xurabaa yi, dafa fekk diine gi tumuranke na ko Rasulullaay fekk woon ci kaw suuf. Moom ci jëmmi bopp mu jël engagement bu rëy bi, ndax yonent bi def ne ku gis ci ñun munkar na ko dindi ki loxoom, bu ko mënut na ko net, na ko naqarlu ci xolam, ciibaane ko ci làmmiñam. Waaye diine ñi ëpp ci nit ñi dañuy wax naan loolu gouvernement ko man, waaye Serigne Touba waxul loolu. Wax Yàlla ne ko wa tasifa jumlatamaa yufsidu an yaddi, lépp lu fi yàq ci kaw suuf rek na nga ko dindi ci kaw suuf ci sama loxo man Serigne Touba. Wa tudxilal muslaha fi yaddi wa fi daari wa sabitan hubil haadi wa fi, lépp luy jariñ bindeef yi dafa engagé woon ki rëbb ko ba jàpp ko tegal ko jaami Yàlla yi ci kaw suuf. Moo tax ba mu demee ba Yàlla nangu ñaanam googu nag, kele ko maam Cerno Ibra Faati wëral ba dem Mewdu fekk fa sartam ya nga xam ne juróom-ñaari sart la sartaloon yoo xam ne kiy feeñal jëmm jooju day mel noonu. Day doon néeg boo xamante ni ay surafaaw lañu doon, ay xaalim lañu doon, ñu laab lañu doon, dañuy doon ñoo xamante ni kenn mësunoo mësuleen a moom, te doonu ñuy masa moome itam di lekk moo Yàlla.
Doon ñoo xamante ni ñoom ñëpp ay kaang fóore lañu doon ba mu juróom-ñaari maam, juróom-ñaari sartam ya. Ba mu demee kër maam Modou Asta Jaxate, ke la fekk maam Modou, ndax fekk na muy dimbalee maam Thierno ne ko boo demee ci sama yoon wi la bokk. Te maam ci maam Mamadou Asta, maam Cheikh Anta xalifaam bu baax bu tedd bee ca Mewdu, ma ngi may nettali ne bi mu demee ba war a gane àdduna, dafa fekk Serigne Saliou ñëw Mewdu. Sëñ Modou Asta Jaxate jox ko ndigal ne ko tudd, ne ko tudde boppam. Mu tudd ko, tudde ko maam Cheikh Anta. Bi maam Modou Asta génne ko: Saliou, lu ma la waxoon, lu tax defoo li ma la wax? Ca ngoram ga. Mu ne ko dama amoon maam Cheikh Anta teraanga ju ma teral, ma bëgg koo fay. Moo tax teraanga ji ma njëkk am samay mbokk ma jox ko ko, tudde ko maam Cheikh Anta, mooy xalifa Mewdu. Di jëmm joo xamante nii danaa ñëw ci kanam ci lu ma waxal boppam ci diggam ak Serigne Saliou. Waaye daal bi sëriñ bi wëree loolu ba gis ko, ñu jox ko soxna si, fekk ko ci yéen, jox ko ko maam moom Seyxul Xaddim. Mu am fa doomam yu baax yu tedd ya, moom sëñ Saliou Mbacké, ab sëñ Abdou Khoudous, sëñ Abdul Baaxi ak soxna su baax su ne soxna Taayira, ñoom ñëpp ñu làqu. Ba nu làqoo nag, sëriñ bi ci yërmandeem gis ko mu mel ne dafa xaw a, mu ne ko boo ko muñee dey, boo ko muñee, Yàlla dana la may doom joo xamante nii yaj'alullaahu barakata fiihi wa si yamudu fi umrihi, te ku gudd fan lay doon. Xam ngeen ne Mbàkke ngi bokk ci Sëriñ Tuubaa moo ci gën a gudd fan. Waaye si yartafiu sa'nuhu wa ya'lu siituhu, borom tur rëy lay doon, ku ñëpp xam lay doon. Te ata yakunu samsa duha fi warti nahaari, dana mel ne jantum njolloor ci jamono. Loolu Sëriñ Tuubaa ko waxoon. Moo tax fi zamaanihi, ci jamonoom dana mel ne jantum njolloor. Moo tax Cheikh Amadou Diop Dagana ba mu gane àdduna mu ne ab xaalanaa bi fadli saalihaane baaxi bi jadala jaadalaa faahilaha ab xaaw samsan fi samaa'i dahrihi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko digge woon, ne ko dana mel noonu boo muñee ñetti doomam yu baax yu tedd yooyee. Ba mu feeñee nag moom sëriñ bi, ku ne xam na ne ma ngi gane àdduna rabia asra sil qa'da, ki soxna su baax su tedd sii ma doon wax ak Xaadimu Rasuul. Soxna su baax su tedd sii di soxna Maam Faat Jaxate, ma ngi gane àdduna moom Sëriñ Saliou 1333 ci hijriya, rabia asra sil qa'da ci miladiya mu dëppoo 1915, ñuy wax le 22 octobre ci Jurbel. Sëriñ Saliou bi mu feeñee, Sëriñ Tuubaa bind as saaliham ja, turam woowu rek di tur woo xamante nii kenn ku ne war na cee mën a bàyyi xel, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam yëpp fii la ko Yàlla tuddee ci kaw suuf. Waaye bi mu koy tuddee Saalihu mooy keroog bi mu ko dagalee anbiyaaw yi Baytul Maqdis, mu jiite leen fa julli, jëlee ko Màkkatal Mukarram, jëlee ko fa yóbbu ko ba Sidratul Muntaha, mu jàll dem ba suma danaa fatadalla fa kaana xaaba qawsayni aw adnaa, jege Yàlla jegeem gu kawe googee nga xam ne Yàllaa ngi ko tatagal di ko wax ne ko tey jii de am nga lu kenn musta am. Su ma jàppoon Ibrahima Xalil, yow laa jàppe ngay sama xabib, sama soppe. Su ma yëkkati woon Idrissa makaanan aliyyan nga di ko dégg, tey jii taxoon may wax, gis nga fa nga ko romb. Su ma jàppe woon Moussa muy kàllaamullaahi, te yow loo bëgg a xam ci man yow yonent bi, danga Jibril la ko indi, waaye moom fu ma soxlaa ne allahumma ne ko labbayka, waaye gis nga fa nga ko romb. Te it gis nga ba mu bëggee gis la ko dal, yow yaa ngi jàkkaarloog man di tagg Rasulullaahi, di ko wax ne ko jox ko ilmul awwalina wal axirina. Keroog ba ko Yàlla joxee lépp, ca la ko Yàlla xool ca matam ga moom Rasulullaahi, tudde ko Saalihu. Tur woowu Sëriñ Tuubaa ba mu ko tuddee as-Saaliha, mat googee nga xamante ni moom la ganewaale àdduna, nga xam ne Rasulullaahi nee na turam woowu di Saalihu day màndargaal wasfun karimun wa maadihun, nee na day aw tagg wu ko Yàlla tagg. Soxna su baax su tedd sii nag nga xam ne xaala anha jaat naqiyatun taahiratun min jamil amradil batiniya. Sëñ Tuubaa nee na soxna Faat Jaxate bi muy dugg sama loxo dafa set wicc. Ku ma mas a yor ci soxna dindi naa ci yow mbaa ma def ci yow, waaye moom day fekk naa ko muy koo xamante nii ku mat sëkk la, dara fekkuma ko moom mu taq ko. Kaanat xaafisatul Qur'an, kaanat aalimatun faqiha, muy koo xamante ni ku amoon xam-xamu fiq la woon, aafis la, kaang la, fóore la woon, ndax yooyu yëpp dafa bokkoon ca sart ya. Moo tax Sëriñ Tuubaa fas ci yéene ji yeesal yoonam wi nga xam ne ku ne xam ne ne ak yeesal lu tumuranke la, ndax yeesal bi muy yeesal lislaam moom Sëriñ Tuubaa, li tax ñu bari jommi te mën a mbeddi sëriñ bi ci yu baree bari, te lu waay wax bëgg a jàpp naan ay bidaa, ñàkk xam. Sëriñ Tuubaa bi muy yeesal lislaam, jaasi saxaaba ya ak seen xeej ya, Daa la ko def ak xalima. Loolu mooy yeesal ki. Maanaam lu yonent bi sàkketoon da koo miire. Bu ko dee boo amul xam-xam da nga naan kii kat lii bi daa la miir bi, ndax yonent bi daa sàkketoon. Waaye lu Rasulullaay sàkketoon rek, Seyxul Xadim da koo miire. Xalima ak daa la jël itam def ko muy ay ngànnaayam ca xeej yee saxaaba yi yoroon. Sëñ Musaa Ka daf ko joxar bi ne ko sa mbootum xalimaa raw dabboo su Muusaa wa te saway dee yi nga ca dekkal gàcceel na Isaa ci mbootum xalima ga. Xalima gi ak daa ji moom la jël mu ne wa bii wax jël suyu fa war rimaax gàcceel naa ci Yàlla liggéey bu gàcceel xeegi saxaaba yi ak seen jaas yi doon xaafi ay daraja ak seen jaas ya ak seen ndigg yéen takkoon di xeex. Defal naa ci Yàlla ak sama xalima gi ak sama daa ji lu gàcceel loolu. Kon yeesal boo amul ndimbal mën ngaa bañ a comprendre. Sëñ Saliou bi muy yeesal yoonu Sëñ Tuubaa wi, nga xam ne Sëriñ Tuubaa day wax madaliya ilma sahiha wal amal as-saaliha allazi yukammilu amal, mooy mottali sama yéene. Wa habliya ilma sahiha wal amal as-saaliha allazi yukammilu amal, wala madaliya ilma sahiha wal amal as-saaliha allazi yaquudu lil amal, moo may wommatal samay mébét, li ma bëggoon lépp moo koy def, moo may mottali sama yéene. Bi mu ñëwee fekk Sëriñ Tuubaa di bañ baati tubaab, dafa seexal Cheikh Béthio muy administrateur civil de classe exceptionnelle moom Serigne Saliou. Te Sëriñ Tuubaa boobu baati tubaab baatu pare naa rek yàq na ci mbubu mu solut. Suul na néew ak baat boo xamante nii dafa nekk mbalaan mi, ñu bind ko ci muy ay tubaab, ñu sollilu ko ngir baati tubaab yi ñu ko suulaale. Nit wax na ci kanamam doomam foor kafe gi foor rek, Sëriñ Tuubaa da koo tëjal doon bañ baati tubaab. Kon Sëriñ Saliou bu seexalee tubaab yi nekk di ñoom Aatu Jaañ ak murid saadix yi nekk ci yoonu murid te njàng ay français ba ci fii ak feneen, loolu Serigne Saliou yërmande Serigne Touba jooju mu doon lawal moo tax ba mu ne damay yeesal yoonu murid, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña. Te fekk na mag ña la newoon ci ñoom Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina mooy Baabul Muridiina. Waaye keroog bi Serigne bi làqoo te ma gis ko, Cheikh Ibrahima Talla ma nett nee na bi mu ko fekkee kër Cheikh moom Serigne Saliou, ba mu ko njëkkee gis dafa wax ne gis gi ma gis Serigne Saliou de wuutewul ak gis gi ma gisoon Xaadimu Rasuul ba ma koy wër ci kaw suuf ba fekk Mbàkke Kajoor. Daal di koy yëkkat taf ci dënn bi cëppee ñetti yoon, ne dënnam bi mooy bàmmeelu secret yi sunu borom yi, mboolem cër Yàlla yi Yàlla joxe ku ci faatu bàmmeel ba la ñuy yóbbu jëmm ja, waaye cër ba ci dënnub Serigne Saliou la doon dellu ba xam ne koy remplacer Serigne Saliou. Serigne Touba la takkaloo garaat yooyu mu takkale woon, maanaam li ko Serigne Saliou mission bi. Waaye du caagee nag sant Serigne Saliou ñëpp la war. Toog naa ca Kees di ko waxtaanee ki Cité Pilo, am na ñuy dëkk sama waxtaan wi Kees, damay waxtaane ni lu Yàlla bind yaa ngi sant Serigne Saliou, garab yaa ngi koy sant, doj yi, suuf si ñu taxaw di ko sant nga koy sant. Keroog am xara wëlbati boppam ba jàkkaarloog moroom mbooloo mi ne jërëjëf Serigne Saliou xar. Kon kooku li mu doon woote di ko wone ñëpp ko war a xam. Te wallaahi asim ba mu waxagul ci réew mi cant benn benn rindi màggalu Tuuba ay restaurant ki dibiteri ko daan daj, waaye ci biir wax yooyu mu koy wër di wax ci la nit ñi xamee ne cant benn la ba léegi màggal Tuuba ku fa restaurant perte. Kon ku fa restaurant perte, amul hôtel. Te Màkka nit ñi dañ fay jóge dem ba Màkka di fa jaay ay ñam di ci génn. Kon fii amul hôtel, amul restaurant moom Touba. Kon danoo war a sant Serigne Touba ndax ñoo nu gënoon ay magi démb, waaye ñoo leen gën magi tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg lool, moo njabootu sëñ Saliou gépp. Sëñ Muntaxa Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.